Xamee ni bu doon ab jàmbaar pire, ñu fekkoon ko dëkk bu ñu naan Ndar. Imaginez, naanaa lay jaay, waaye saa yu xëyee dina def 10 kilomètre ci 10 quartier yu bokkul pour dundal boppam, dundal njabootam. Jàmbaar la boo xamante ni on s'est dit pourquoi pas ñu won leen ko tey ci guddi gi, Fati.
Pape Cheikh, ni nga ko waxee noonu la, turandoo Bijou Ndiaye la, Khady Ndiaye la tudd. Ni ma ko waxee nag, xam nga li ma lay wax rek, su loxo jotul gannaaw te njaboot gi wekku ci yow, foo jaar doon jàmbaar, nekkul yaafus, àddina moo ni demee, jaaykatu naanaa la.
Bi di la ilaha illallah. Demal, demal, demal.
Aja, c'est bon. Mu noonu, naanaa lay jaay, Pape Cheikh, di dox nag ay quartier yu bëri, duñ ci sori, dañuy dem ci Saint-Louis, fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo toogal Télévision Futurs Médias ca ndax ñu leen di jaajëfal ci élément bi, ñu xool ko dellu siwaat.
Khady Ndiaye jigéen la bu gëm boppam, ndaw la, waaye nag jamono jii li muy def mooy jaay naanaa. Ginnaaw ba mu duggee ci mbindaan, mbir yi doxul, léegi lii mooy liggéeyam. Bés bu ne mu yenu paanam bile, ci lay dund, di ci dundal ñi nga xamante ñoo nekk ci wetam. Muy nag lii metti na, waaye ci la yaakaar.
Ñi ngi commencé ay morno pi ay 20 at yooyu na ni commencé woon di liggéey. Waaw, suñu si nekk di jaay. Ah, suñu jaayee noonu, suñu ñëwee jox sama kii, sama jabaru nijaay bi nag laa fi nekk, sama umpaañ moo may jàppale si plan yi. Bu ko defee su jëndee plan jox ma, ma jaay. Léegi su ma wàccee moom laay jox li si des, lu ma am ma jox sama yaay.
Moom Ndeye Khady, bés bu ne dina def lu toll ci 10 ci kilomètre, ndaxte quartier yi nekk ci diwaan Ndar géej yépp dina fa dem: Daaru, Médina, Pikine, Tableau Waalo ba marché Ndar sax.
Metti na torop, waaw, ndax tool yi boo si demee tamit daa sëggi dagg, boo sëggee dagg bala ngay dem ba tëli ba wut oto tamit dana day metteeg yooyu yëpp. Waaw, fu mu toll nii tamit sama jabaru nijaay bi moom yi may jàppale, moom it ma nga marché Ndar.
Moom nag ñi nga xamante ni ñoo koy gis bis bu ne mu yenu paanam bile dañ ko yërëm, jàpp sax ni jàmbaar dëgg la.
Xale la te ñeme na daan dooleem. Man bare na li may gis ci moom lu bëre, day faral di yenu lu diis, dem di jaay, di ñëw, bu ngoon si jotee mu wol cereem. Xam nga man laal ba mu nga xamee ba dee loolu laa xamee quoi, te vraiment genre mel ni dañ lañu war a jàppale.
Ndeye Khady nag nee na tey jii bu fekkoon dañ koy jàppale ci wàllu financement lay doon, waaye nag li mu gën a gis mooy moom du daal di bàyyi loxoom benn yoon, day jóg di taxaw di daan dooleem.
7 heures yooyu dana fekk ma yeewu. Su ma yeewoo pare defar, jàppale sama yaay si liggéeyu kër gi, doog a jël oto nag dem tool ya. Xanaa kay ñu am jom, góorgóorlu rek. Bu fekkee ni yor nañ seen yaay, ñu jàppale leen moo gën yenn yi. Waaw, jigéen moom dangay daan sa doole moo gën taxawaalu wala dugg lu sa yoon nekkul daal.
Jigéen ñu ni mel ay ndaw lañ di liggéey di daan seeni doole, doon ñoo xamante ni war na leen gën a jàppale. Ndeye Khady Ndiaye moom naanaa mooy liggéeyam, te gis na ni saa su ne ci lay faji soxlaam.
Voilà, mu ngoog, muy jigéenu jàmbaar, ah Fati.
Waaw, Ndeye Khady, Pape Cheikh, jigéenu jàmbaar, dégg nga li mu waxee, laata muy tëdd xam na journée am lan moo koy xaar. Su ma xëyee jàppale sama yaay, sama liggéey, du ma dugg lu sama yoon nekkul. Et puis mu nekk jàmbaar, ni ñu ko waxee, xale la, Pape Cheikh. Mais jamono moo ni toll, te itam li muy def muy jaay naana, ku nekk xam na nag weeru koor. Bisaab yeeg day baax, waa kenkeli bàyyi naanaa da ciy baax.
Ñun mag ñi Basaab la ñuy wax, basaab bi.
Ak saxaw.
Maa ngi ci wimto bi, waaye basaab bi tam.
Ak saxaw. Bisaab beeg saxaw gi, Pape, naanaa ak ñoom citronnelle da ciy baax. Muy ci góorgóorlu nag, mun c'est pas quand même un travail facile. Ndax nga yenu paan bu diis di dugg ci kër yi, naaj bi tàng. Ngay def quand même plus de 10 kilomètres ci âge, boole kooku woor. Ba pare liggéeyu kër ga di la xaar. Bijou, muy soxna soo xam ne ku ñu war a sargal la ci weeru koor gi, en dehors sax ci koor. Dañ ko war a sargal parce que jàmbaar la quand même.
Voilà, et puis y a pas qu'elle, am na keneen koo xamee ni itam moom dafa marqué esprit yi, muy ki ñu Bijou di présenté. Moom dafa yàgg def lu baax ba ni mu demee ay jëfam dafa des, c'est-à-dire prévoiroon na sax ay action ba ñu koy def ci ginnaawam.
Loolu mooy Pape Cheikh, def lu baax. Xam nga li ko oustaz Pape di waxee, dafa mel ni rek nga yor sa condamné di ca def. Soo fa jógee itam jëf ji fi lay des. Donc mu nga xam ne dafa prévoir lu mu war a jàppale nit yi ay weeri weer ci kanam. Tey dem na barzaq, waaye tuyaaba ji dina ko fa fekk de. Ndax képp koo xam ne jëfandikoo ko ci njaqam, nekk fi waaye di nga ko ñaanal.
Ah oui.
Te itam ku dëddu ñaan rek nga soxla.
C'est sûr.
Donc def lu baax, ni ñu koy waxee, du jëf loo xam ne du fay te du niil itam. Ndax li ñu wax naan suuf dina lekk doomu aadama, du lekk jëf. Je pense que misaal bi moo nekk nii.
Voilà, comme
Te bi mu gaañoo, exemple yi bëri woon na ci ay témoignages.
Voilà, comme quoi il y a des trains qui arrivent à l'heure.
Quand même.
Des trains qui arrivent à l'heure et Pape Cheikh, on s'y intéresse très très fortement. Du ñu wax rek loo xamante ne moom la.